Mbokk yi, kon bisimilah, ñoo ngi dalal seen Sëriñ Jili Abdou Khadir mu Cheikh Abdoul Fatah. Tey mu defoon fii ci kër rakam gi di Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Modou Abdou Khadir, mu ñëwoon doon ko ndokkale ci bis bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. Kon sëñ bi, jox la nga sànni ci kàddu.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf Diouf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu seen bi ak mboolem ñu koy seetaan, di am mbégte lool ci fekk ngeen ma fekk fii ci sama kër, sama kër rakk, sama kër doomi sëriñ, muy Cheikh Ahmadul Moustapha moom Cheikh Ahmadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir. Di am mbégte lool ci ñëw gi ma ñëw fekk ko fii, di leen wax ne leen man seen taalibe baay laa. Waaw, ndax man dañ maa jébbale wu ma sama bopp, dañ maa jébbale. Comme ni ma ko nettalee sànq rek, keroog bi ma bindee kaamil ci fekk def naa ne bi may tolloog seexal suufaaw, def naa ci la sëñ Abdou Khadir nelaw. Bi ma noppee nag, sëñ bi daal di woo Alaaji Jéy, ne ma ne ko yóbbul Abdou Khadir mii ci sëñ Muudu Abdou Khadir, boo demee ne ko jébbal kaamil te jébbalu ci moom. Waaw, loolu année 90 la booba rek, fan yooyu ndax booba ay weer, defe naa ay weer lañ, boobu sëñ bi ay weer la bi mu làqoo ay weer la, ñaari weer, ñetti weer la booba. Maa ngi fàttaliku ko ca jataay ba sax am na ko ci ku ñëw ci sëñ Muudu ca jataay ba ne ko daa mel ne sëñ bi ne sëñ Abdou Khadir gis naa ko ci ëtt bi, ci wetu jumaa, ci jàkka ji, di ko wax sëñ Abdou Khadir, sëñ Muudu sama kanam. Ma ne ko daa mel sëñ Abdou Khadir seet gis naa ko ci fajar gi ci wetu jàkka ji, te boobu sëñ bi làqu na. Di ko wax sëñ ci mag ña dëkkoon ca bustaan gu booba. Yàlla dogal sëñ Muudu maam ci moom ab cër ba ñi ko jege woon ñëpp xam nañ loolu. Mu doon xool ci man cër bu sëñ Abdou Khadir bi ak cër bu sëñ Fallu bi. Yàlla dogal it ni ma ko nettalee sànq it, mas nañoo màgg Daaru Muxti ba pare ma dem siyaare ji ko, fekk ko kër sëñ Abdou Khadir gi, kër gu mag gi. Mu ne ma: "Jiili, damaa bëgg nga bindal ma kaamil te bala ñoo wari na kaamil bi noppi." Nga xam ne li ñu wax naan xëm ci kaamil boobu laa ko mos a def, bind ba si yàgg ma taxaw fuddutu rek daanu, xaw ma fu ma ne, ñu ne ba fëkk fëkk ba jóg dinaan fu loolu xew, ngir ni ma doon bind mbind nga xam doo daan def bind seen ma bind ñaari isib ak lu topp, ku ne xam ko xam mbind xam ni mettee. Waaw, waaye ngir boobu sàmmonte ndigal li ma jox rek, waaye Yàlla dimbali ma it ma bind kaamil bi ba ne suba la séntu bu njëkk ci weeru koor wi, wa kori wori weeru koor wi, ma jébal ko kaamil bi. Mu jël ko, liir ko, di ubbi, di xool, di xool ba noppi. Ba noppee nag wax na ma loo xam ne du ma ko wax kenn. Kon jàpp naa ne lu ma am rek sëñ Moodu, sëñ Abdul Xaadir rek ci, waaye lu ma am it sëñ Moodu moomu ma nga ca. Te lu jiitu loolu it, ni ma leen ko nettalee léegi it, man sëñ samp sëñ Abdul Xaadir laa. Mas naa ko wax, waaye maa ngi koy waxaat, ndax man dama am ñaar ñu ma mag ñoo xam ne ñuy jigéen, kenn ki ñu tudde ko soxna Mbeen, kenn ki ñu soxna Waalo. Ñoom ñëpp ay jigéen la, ku ñëw rek dem. Yàlla dogalee bi ma ñëwagul nag, soxna sëñ Abdul Fatah yóbbu sama waajur jigéen ci sëñ Abdul Xaadir, xamal ko ne ko soxna si kat dama am ci moom yaakaar, te kat moom day def ku ñëw rek dem, ma bëgg nag ku ñëwaat toog. Sëñ Abdul Xaadir ne ko kii de dana ñëw te dana toog te dana am barke. Mas naa koy nettal sëñ Moustapha Abdou Khadir mi ne ma bi ko sëñ Abdul Xaadir boobu ma ngi ko fekk ci jataay ba. Kon man ni ma mel sëñ Abdul Xaadir la. Kon nag Mbàkke, ñëw nañu seet si la, di la ndokkale ci bis bi ñu bokk, di am mbégte lool ci ak a rafetlu saw doxin, ndax ñun sëñ bi daf ñoo ñor ñor goo xam ne sunu tànk guddut, waaye sunu nopp gudd na. Waaw, kenn ku ci nekk rek saw jàpp nañ ne lay dox, bu ñu xamee ci yow sëñ bi saw doxin mu rafet rek, dañ lay bàyyi xel, ndax loolu rek la ñuy xeñtu. Kuñ ko gisu ci yow nag duñ la sax jéem a xam, waaye kuñ gis ngay doxi ci sëñ bi doxin wu rafet, dañ lay fonk, di la bàyyi xel, di mel ne waxtu nekk yaa ngi ci suñu wet wala ñu ngi sa wet, donte gisoo ñu. Te doxin woowu Mbàkke, ñëpp ñu ngi koy seede ci yow. Kon nag ñu ngi lay ñaanal ci sa barkeeb maam, sa barkeeb baay ba, ñu sëñ Muudu Abdul Xaadir. Waaw, sëñ Muudu ku yéeme la woon, koo xam ne mën naa cee seede loo xam ne lu ñu mën a wax ci lu nit ñi dégg, waaye mën naa ci seede loo xam ne man rek maa ko xam ak moom te du ma ko wax kenn. Kon nag Mbàkke, comme waajuru mel noonu, ak mbaax rek la ñuy séentu ci yow, ak taalibe rek la ñuy séentu ci yow, bëgg sëñ bi rek la ñuy séentu ci yow, doyloo sëñ bi rek la ñuy séentu ci yow. Kon nag loolu yëpp gis nañ ko ci yow Mbàkke. Ñu ngi ñaan sa bis baam bii nga xam ne yaa ngi koy def fii, ànd koog mbokki taalibe bi yëpp, ñu yàgg koo ànd ak yéen. Barke Cheikh Abdoul Khadir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay delloo nuyoo sëriñ bi, tey jéggalu kàddu yi nga xam ne maa ngi koy yëkkati sa kanam, ndax fii moom soo fi teewee amatuma fi kàddu. Day mel ne kër gi moom soo ñëwee rek borom kër gi ñëw na. Kon ci sa ndigal lañ yëkkatee kàddu yi. Waaw, li nga wax rek doy na sëkk. Ni ma la ko waxee léegi rek, bis bi da nga cee am ñaari cër, ndax diggante Sëñ Abdou Khadir ak Sëñ Fallu doonuñu woon ñaari jëmm, jenn jëmm lañu woon.
Daanaka waa kër sëñ Fallu jàpp mën naa jàpp na ko dut sëñ Moodu ak sëñ Alaaj Baara, daanaka ñi des ñëpp sëñ Abdou Khadir moo leen tudd. Waaw, loolu nag ab cër la boo xam ne sëñ Fallu joxoon na ko, tàmbalee sax diggante soxna Aminta ak sëñ Fallu. Waaw, waaw, muy diggante bu xóot. Kon suñuy màggal sëñ Abdou Khadir nga ñëw fii ci buntu boobu rek, yow lañ koy defal. Nga amaat beneen cër nag ci sëñ Abdou Khadir mi ñu la duppe, ci ni nga ko waxee léegi, ci loo xam ne day mel ne ak fàgguteefam nga. Kon suñuy màggal sëñ Abdou Khadir, li ma la wax léegi, soo ne toogoon fa nga toog woolu ñu fekk la fa, ndax sañ nga ko ci ñun. Kon nag sa ak mbaax rek ak bëgg yaatal moo waral kàddu yi, moo waral jéego yi. Kon ñu ngi lay ñaanal ci sa barke maam yooyee, loolu yi sëriñ bi fagguloon, yàlla na yokk waxtu nekk, yàlla na yokk ba àgg ci njaboot gi. Waaw, sant nañ bu baax. Gise bi bëriwut, waaye li nga wax léegi rek, nopp moom amul kubéer. Nit moom fépp fu mu nekk rek, lam fa nekk daanaka même su jàpp ne nit ñi xam nañ ko, nit ñi xam nañ ko. Te it jëw bu rafet moom as gor su ne moom la war di fàggu, te suñ borom defal na la ko. Kon nag yàlla na yàlla dolli la sàmm, dolli la tawfeex ak barke, ba yéene ji nga am ci liggéeyub sëriñ bi, am ko ci kër sëñ Fallu sa maam, nga mottali ko ci sa sago. Way jurit yàlla yàggal leen fi ba loolu lépp ñu fekk ko. Waaw, ndax li sëñ di Fada di seere ci yow rek doy na sëkk. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Waaw, kon Mbàkke maa ngi sant bu baax, di sant yi mbokk yi fi teew yëpp. Waaw, maa ngi sant mbokk yi fi teew yëpp, ak mbokki taalibe yi ak mbokki wëllëre yi, ndax bis moom bisub sant la. Ndax keroog bi sa maam joojee gane àddina, sëriñ bi dafa woo borom daaru ba mu ñëw, dafa woolu borom daaru, ne ko dama bëgg nga dem joxi ko aw tur. Daal ne ko nag fi ngay génne sa kër ba di nga fay duggaati, koo fi dajeel ñu jégal ko bakkaar ay bakkaaram. Waaw, koo fi dajeel rek dem sawara. Kon nag maa ngi lay ñaan nga ñaan ci barkeeb sa maam jooji, loolu yi sëñ bi waxoon borom daaru, jotaay bi suñ borom def ko ci te am nañ ci rafet njort. Waaw, ba képp ku fi teew wala ku fi amoon yéewi teew, mel ne jàkkaarloo nga ak borom daaru bi ma koy joxe aw tur, njëggal googu ñu dugg ci. Waaw, ñu ngi koy ñaan nga ñaan ko ci barke sëñ Fallu, ko def suñ borom dana ko def. Maa ngi sant mbokki taalibe yëpp. Waaw, ok, waaw, maa ngi siyaar baax sëñ Mourtala Lo, sëñ Lamine. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di sant mbokki taalibe yëpp daal, ñi fi teew ak ñi bëggoon a amoon yéene teew yëpp ak fu ñu mën a nekk. Waaw, di nuyu sëñ Fallu Mbàkke Joosi. Waaw, maa ngi koy siyaar bu baax moom it ak mboolem mbokk yi fi teew yëpp. Waaw, di ñaan suñu borom ñu yàgg koo teewe ba lépp lu ci sëriñ bi diggoon daal ñu daje ak moom. Waaw, sëriñ bi daal suñu xol sedd na guy, ak suñu xol sedd na ci mboolem mbokk yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi. Waaw, yal na yàlla faj ci yëpp. Waaw, ak Seex Xaadim maa ngi jox sëñ Modou Habib Diouf.
Ok, jërëjëf Mbacke, kaddu yi de moom xanaa lépp matale na ci sant sëñ Jili mi rek, ndax moom foo ko fekk, jataay boo ko fekk, fu mu weg la, fu mu jox cër la, ndax ak jugam ñun ñii de xam nañ ko bu baax a baax, ak jugam du ay caaxaan. Kon Mbàkke, bis bii li ma ko wax léegi, nee naa ko Sëñ Abdou Khadir lan la tudde, waaye mënoon nga ko woote sa kër fee ca Ndindi, toggoo ay berne, jàng alxuraan, woo ko ni ko ñëpp wooyee, ndax am nga sëñ Fallou mooy sa maam, waaye sëñ Abdou Khadir mooy sa maam, ndax cër bi nga am sëñ Fallou am nga ko sëñ Abdou Khadir. Nettali nga ko léegi sa waajur bu baax woo soxna Marème moom sëñ Thierno Diouf Lambaye, yëg-yëg bi mu am ba indi la sëñ Abdou Khadir mu mag, mu ñaanlu ko ba nga ba yàlla dimbali la meññ la yow mii. Kon loolu defuk Cheikh Abdou Khadir la. Sëñ Fallou nag mooy sa maam, waaye li nga wax léegi-léegi cër bi nga am sëñ Abdou Khadir, loolu moom yàlla moo la ko jegeleel. Waaw Mbàkke, ñi daal ñi li ñu seede ci moom mooy suñu sagu ñëpp la. Sëñ Jili mii de man yàlla rek laay jël seede. Sëñ Jili mii ku nit ñi jox cër la, ndax doxinam ku xam li ko sëñ Tuubaa defal la maamam, doo ko gis ci dara wala doo ko dégg ci lenn lu ñàkk fayda. Loolu nag Mbàkke soog doxin la. Li ma wax ne ni ku tàbbi sa kër wala ku jaxasoog yow dana la jox rek waay, ndax yow de xam nga li xam nga sa bopp, xam nga tamit li la sëñ Fallou defal. Kon nag loolu Mbàkke, ñun ñii nga xam ni dañuy sa sagu di sagu di sëñ lépp, suñ la gisee nga mel noonu dañuy bëgg, ndax boo meloon neneen tamit dana la jàpp ngir sa maam, ndax mënuñu si dara. Waaye nag boo amee sa melokaan bopp dañ lay sant di la gërëm. Sëñ Ahmad mii nag nga seet si muy sa rakk, Moom tamit day jëmm joo xam ne ñi fi toog ñëpp kenn ku ne mën naa seede ci moom. Waaw, nit ku baax la, nit ku yiw la, nit la koo xam ni ku yàlla dimbali la. Waaw, kenn mën ci dara. Waaw, jox wàllam rek. Waaw, mu jëlee wàllam rek mën a dem. Waaw, Mbàkke daal xanaa nga def ñaan rek. Waaw, ñi sëñ bi Lo, sëñ Mourtala Lo, ñu ngi lay ziar bu baax yow tam Mbàkke Lo, ñu ngi lay dalal bu baax, ñu ngi lay dalal bu baax. Mbàkke daal xanaa kon ñu tàllal la rek nga ñaan. Waaw, kàddu yi la doon seet rek nga ñaan rek Mbàkke. Waaw, ah xaar ma jox sëñ Mourtala. Waaw.
Di siyaare sëñ Abdou Khadir mii ñu fi fekk, di sun mbokk, di sun lépp, di bëgg ci teewaay bi lool, di wax li ñëpp wax rek. Jotaay bii moom jotaay bi sëñ Tuubaa la. Sëñ Abdou Khadir li ñuy seede ci moom mbokk la, mbokk mu baax, ndax ci lu baax rek lañ ko gis. Kon ñëw gi nga ñëw fii seet si sëñ Axma mi ngeen bokk lépp, mbokk mu ci yam te bëgg lu baax danga ko rafetlu. Yow nag sa doxel xëy na jaxasoo bi taxut mu bari lool, waaye naw nañ sa doxin lool, ndax nit ki bu bakkee ci sëriñ bi dafa war a defal jëmmam ba koo gis naw ko. Te ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, gisuñu la lenn lu ñu lay xeebe, ci li nga war a nekk rek nga nekk. Sëriñ bi boo ci bokk, sëriñ bi moom defar na lépp, waaye it fexe ba boo ci bokkee ku la gis du la yabe ci sëñ bi, ngay xemem loo nit ñi sëñ Touba. Loolu gis nañ ko ci yow. Di ñaan nag sëñ Touba miñ bokk, loolu yàlla na ko yàlla yokk. Sëñ Axma mi it ñoo bokk liñ bokk, ñoo bokk bàyyi di ay wóllëre di lépp. Moom it wax dëgg yàlla doxin wi masha Allah, mbokk yépp la séqal jàmm, kër gum dem amu fa sens interdit. Moom it ñu ngi koy ñaan sëñ Touba kattanal ko, lépp lu sëñ Modou yéene woon ci yoon wi moom it yàlla defal ko kattan gu mën a doxal lool. Jotaay bi daal bëgg nañ ci lool, moomewuñ mënewuñ sax di wax ci micro, waaye am na loo xam ne boo ko fekkee il faut nga yëkkati ay kàddu ngir ak bokk. Bëgg nañ ci bu baax a baax, yàlla nañ ko yàgg a séq, suñ boroom ñaan yi ñu ci ñaan yëpp jotal ci maam yi ñu koy defal, barakatu Xaadimu Rasuul. Daa koy jërëjëf, jërëjëf, barkalla.